Waaye nag aada lii aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam. Suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab. Mbir yëpp dogalam yëpp daf ko jaarale ci ay sabab. Moo tax ba ci dox jëm ci Yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon, moom lañ xamoon naka jëkk, ak roy ña la jiitu woon, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon roye Jibril, naka noonu suñu borom digal ko it summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan, comme topploo ko sun maam Ibrahim. Kon loolu mooy mbirum Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne lu mu ko tànn tànn ak lu mu man manoon a jële ci moom direct rek, lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab. Moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar, comme ni yonent bi daan royee ci Jibril, moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexee ci nit ñu baax ñi ko jiitu woon, ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën, ngir yonente bi jële gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topp ba Ibrahima mbaa jële gi mu daan jële ci Jibril taxul ñu gën ko. Boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la, nga xam dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam, ci soppal ko boppam, xëcc ko it ba mu àgg ci Yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf, mu tàmbalewaat fi ñëpp daan tàmbalee ci njëlbeen gi rek, doxaat ji doo ko yéegaat. Moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi, topp seeni ndigal. Loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne, gum sonne ay mbiram, jaarale ko ci yoon wi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. Sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid, am ci martaba bu kawe it, taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam, mas a xëccoog kenn ab xaalam. Yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijani, waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko féete kaw, ci ñoom la jaar yéeg jëm ko ba àgg ci ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam, baaxoo doxee ak i nitam. Mës sa woyafal topp kenn, mës sa woyafal topp seeni jeexit, mës sa bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko. Li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mosu cee sàggane dara luy néew ak bari. Moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaama, mu mën koo téye. Waaye nag ba mu demee ba donn leen téye ko it nag taxawul fa ñoom. Yàlla moo ko yéegal, moo ko yéege mu jàll ngir daf koo waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom bi mu ko yéegee nag, fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp, fiir gi mu fiir digganteem ak lépp, bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. Moo tax mu rekki lépp jaarale ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. Moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon, wax naa ko léegi, ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ, mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ci tontu lam tontu woon amiru Ndar, bu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wérdi yi, daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xaqiqoona lañ, mooy ñu wér lañ, ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demee ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wérdi yépp, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. Jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi, ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu Yàlla gu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom, dara raxu ca, amuñ kañaan, amuñ njësal, amuñu rëy, mbooleem ñi jaar foofu ña ci dem ba qualifié ñu ca bare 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 dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax.
Ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ne jaruñ ci ngir moomu ñooñu jaar.